Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen seen actualité politique, seen actualité géopolitique mondiale. Waaye balaa ma ko tàmbali, damay leen defal lu ñuy wax actualité psycho-sociologique. Xam naa ñeneen nañu wax ne Léon Balthazar lan lay waxati nii. Xam ngeen ne xëyuma suba teel rek tuddee sama bopp Léon Balthazar le caméléon. Daa fekk ne Olof Njaay mooy faral di wax ne kaakatar garab ba mu yéeg niroog moom. Te comme wax naa leen ne fii amuñu sens interdit jëm ci lii nga xam ne dafa jëm ci wàllu actualité, seetlu laa ne jamono yi dal am na ci page bi, maanaam kaddu yi nga xam ne mooy kaddu yi ñagas, ay kaddu yi nga xam ne daal dafay yee fitna wala dafay indi lu ñuy wax ñàkk wormal nit wala ay saaga nit. Gis naa ne wàññeeku na bu baax a baax a baax. Léegi nag di ci sant Yàlla, di wax ne lii nga xam ne ñu ngi koy def mooy exercice de communication bi nekkul lu yomb, waaye fexe nañ ba ñenn ñi, parce que dafa am ñaar yi nga xam ne moom la doomu aadama yëpp di ut ci àdduna bi. Ñaar yooyu lan la? Mooy maanaam ku leen yeey ak ku leen leeral, mooy maanaam lu ñuy wax ku leen di gindi ak ki nga xam ne da leen di leeral, li tubaab bi di wax convaincre et éclairer. Xam ngeen ne nit bu la yeeyul dina jafe nga tarbiwu ko bay doon taalibeem. Te xam ngeen ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy gën a sollicité ci àdduna bi ñii la, mooy kilifa diine yi, mooy ustaas yi, mooy imaam yi, mooy spécialiste yi, mooy ñi nga xam ne seen dañoo xarañ ci lii nga xam ne mooy seen domaine. Moo nekk moo xam sport de combat la, moo xam diine la, moo xam njàngale la, moo xam lu mu mënti doon. Ñooñu ñooy faral di recevoir ay doomu aadama yu bëree bëri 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 pour ñaar ñu convaincre leen ba ñu mën a tarbiwu si ñoom, wala ñu leeral leen ci lii nga xam ne dafay nekk lënt lënt seen bopp, moo xam ci nu ñuy gisee yenn mbir yi, ci yenn mbir yi nu muy demee. Te loolu la doomu aadama soxla, mooy maanaam doomu aadama yëpp, ñun ñëpp, moo xam chinois la, français la, indien la, ak xeet bu mu mënti doon, arabe la, ñaari lay soxla: ku ko gindi, mooy maanaam mu gunge gindee ko ci yenn mbir yi ak mu leerlu ci yenn mbir yi. Fii nag objectif bi nekkul mooy convaincre doomu aadama yi, mais fii objectif bi mooy fexe ba leeral yenn mbir yi, parce que nit ku nekk am nga sa ngëm-ngëm, am nga sa opinion, am nga sa fi nga far, am nga fi nga bokk. Waaye dafa am li nga xam ne dafay wuteeg li ñuy wax, parce que ki nga xam ne moom convaincre nañ ko pare ci yenn mbir yi, kooku bul jéem a sax di ko jéem a super ñi ci li nga xam ne ci lañ nekk, waaye mën nga ko leeral ci mbir yi nga xam ne leerul woon ci boppam. Loolu mooy différence bi. Léegi nag ñëw ak yéen ci actualité géopolitique mondiale. Démb seen xarit Vladimir Poutine tey la doon célébrer, tey ci jeudi 9 mai bi doon féete ndamu Union soviétique ci l'Allemagne nazie. Def na benn défilé militaire bu mag a mag, bu amam solo, bi nga xam ne génnee na lépp li nga xam ne jumtukaay xarala guerre la bi nga xam ne réewum Fédération de Russie am na ko. Waaye yemul foofu, dànkaafuwaat na lii nga xam ne mooy occidentaux yi, parce que nee nañ du nangu benn yoon ñuy xupp lii nga xam ne mooy réewum Fédération de Russie. Xam na ne aussi jafe-jafe yi tey la gën a tar ginnaaw bu ñu nekkee ci opération spéciale, waaye jafe-jafe yi ndaka képp ki nga xam ne doomu russe nga, nga def ko sa comme ni say soxlay bopp, ndaxte loolu mooy tax ñu mën a am ndam. Te moom amul sikki sàkk benn yoon ci ndam lii nga xam ne war nañ koo mën a am. Waaye dès l'instant que ne mbir mi metti na, ku nekk daal na nga ko def sa yëfu bopp, comme ça ndam li nekk ndamu ñëpp. Waaye du weddi ne ay jafe-jafe am na ci wàllu woowu nag. Xam ngeen ne barki démb moom dafa bombardé woon réew Ukraine, yàq fa maanaam ay jumtukaay yi nga xam dafa yët askanu Ukraine courant, ba loolu sax taxoon na ba ñu perte lu mat 40% ci lii nga xam ne ay dëkk yu bëri amuñu courant. Tey réewum Ukraine indiwaat na tontu bi, te dafa laalaat encore benn raffinerie bi nga xam ne mu ngi nekk à 1200 kilomètres du front, mooy maanaam bii yoon distance bi dafa gudd, benn peeru gudd bi nga xam ne. Te raffinerie boobu noonu bokk na ci raffinerie yi gën a rëy ci réewum Fédération de Russie, te Gazprom moom ko moom. Foofu la armée bu Ukraine yónnee benn drone bi nga xam ne yàq na raffinerie bi. Loolu nag merloo na Américains yi, parce que Américains yi wax nañ armée ukrainienne nañuy moytu di laal ay infrastructure névralgique bu réewum Fédération de Russie. Loolu Américains yi kontaanuñ ci benn yoon, waaye Américains yi kontaanuñ ci loolu kot, ndaxte tey pour la première fois kii di njiitum Amérique di Joe Biden dànkaafu na Benjamin Netanyahu. Bii yoon nag da ko menacé ne ko boo arrêté wul offensive bii nga xam ne moom nga bëgg a def ca Rafah, dinañ dakkal ndimbal militaire bi ak lépp li nga xam ne dañ la ko doon jàppale jëm ci wàllum ngànnaay ak wàllum munition ak wàllum seen.
Mu nekk nag une première, parce que wax naa leen ne Benjamin Netanyahu boobu ba léegi gars yi ñu ngi layam layam ak moom di ko raay saa su nekk, waaye teewul lii nga xam ne mooy objectif am bugg cee dellu ginnaaw. Waaye bi yoon nag gars yi fëgg nañ ci table bi, te kii fëgg ci table bi nekkul n'importe qui, mooy le premier soutien militaire bu Israël di réewum Amérique. Nee na ko nag opération bii nga xam ne moom nga bëgg a def Rafah, te ñëpp gis nañ ne du ay waa Hamas ñoo ciy gën a looru, waaye ñi ciy gën a looru mooy ñii nga xam ne ñoom ñooy civil yi, mooy maanaam jigéen yi, tout tànk yi, bébé yi, liir yi. Te Benjamin Netanyahu moom nee na moom tant que ñu ngi teg ay otage ay israélien ci am Hamas mu ngi tey otage, moom du dakkal opération spéciale am bi. Ndax Benjamin Netanyahu dina dellu ginnaaw bii nga xamee ne Benjamin Netanyahu teg na menace bi ci table bi? Li ci kanam rawuli gët. Leneen li nga xam ne aussi mën naa ko wax jëm ci actualité géopolitique mondiale mooy kii di Valery Zaloujny, nekkoon chef d'état-major général bu réewum armée bu Ukraine, nommé nañ ko officiellement ambassadeur ci réewum Angleterre. Ci réewum Angleterre boobu noonu sax, kii nga xam ne mooy ministre des affaires étrangères am di David Cameron ñaax na waa OTAN ñu yokk lii nga xam ne mooy seen dépense militaire de 2,5 % seen PIB, mooy maanaam koom-koom yi nga xam ne moom la ñi bokk OTAN yépp seen koom-koomu réew, mooy maanaam seen PIB. Sàkku na si ñoom ñu fexe ba maanaam ku nekk comp si 2,5 %, ñu gën a ñongal seen dépense militaire, mooy maanaam ñu gën koo ful pour gën a am dëgër laay, gën a am ay matuwaay. Loolu mooy lii nga xam ne moom moo xewagum pour le moment ci bésum tey gii nii. Di ko tàmbaleeg ak seen xarit Vladimir Poutine bi nga xam ne wax naa leen ne célébré na tey ndam li nga xam ne Fédération de Russie wala Union soviétique amoon na ko ci l'Allemagne nazie. Dankaafaat occidentaux yi ne leen lépp li nga xam ne force de dissuasion nucléaire la, taxawal nañ ko te pare nañ pour indi bépp tontu, te ñoom du ñu nangu benn yoon ñu leen di xupp, mooy maanaam te tooguñu fi nga xam ne dañ leen di xupp. Donc li laan bëgg indi seen actualité géopolitique mondiale, seen xarit la woon Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.